Jaaduwul su mbaay ah oui.
Mais bon, comme ñuy gisante de loin.
Waaw, macha Allah, kon ñu ngi ci jàmm rek, macha Allah.
Naka waa kër ga?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Naka borom cuuraay gi neex?
Waa dëgg la.
Moo baax.
Bàyyil tooj.
Waaw, non, mi ba.
Fu ma la gisee rek sama xel day dem suñu kër.
Ndeysaan, dëgg la waay, dëgg la, ndeysaan. Waay.
Mais naka préparation yi, wàccaay yi?
Non, ñu ngi waaj nag bu baax quoi, ñu ngi liggéey bu baax a baax a baax. Waaw, di xaar li ne suñ kanam.
Mais dama gis lu am ci làmb ji. C'est à saluer. Yéen ñëpp ku ci nekk jël sa adversaire. Yow amul la maa waxoon waxeet, loolu amul. Lii sport la, làmb business la. Je suis de tout cœur avec toi ci li nga def. Parce que loolu la Sénégal soxla woon. Tey ñu gis yéen ñëpp ngeen jëlante seen i morom. Dafa mel ni ki am na beneen jéego boo leen teg pour gën a yëkkati làmb.
Waaw, xam nga làmb fu mu toll la. Xam nga làmb ji tey, combat boobu bokk na ci luy indiwaat làmb. Soo xoolee àdduna bépp ko soxla woon. Te tam aussi tout le temps damay wax rek, dama noonu sax du ma ci waxaat, mais nekk na loo xam tam aussi samay kilifa ma ñaan, ku ci mel ni Pape Ngom ñu bokk ndey ak baay, ku ci mel ni ministre des sports bi, ñu xam ne lu sport di jëmale kanam rek lay wut, rawatina làmb. Kon tamit aussi bu gisee ni tey làmb la bu mën a lu mën a yokk làmb la, ñu waxtaan ci ba déggoo ñaan ma. Sa xarit bu la ñaanee nag wala sa mag nga bañ, dafa mel ni kon amul dara ci yow.
Te tamit représentant askan bi la. Askan bi ñoo ko soxla.
Gars yi bëgg ko. Maag Balla Gaye sport, lépp lu ñu am sport moo ñu ko may. Kon tam aussi man tey li ma doon sport la. Kon ci soxla sport soxla rek dañ koy jox lu moom toujours loolu la. Di waajal nag aussi bu baax quoi aussi.
Moom dem na, yow yaa ngi fi. Yow c'est rare ma dégg Eumeu Sène dem na préparé wu.
Waaw, c'est vrai nag, man nag lu may voyage yi bëriwul quoi. Waaw, mais nag combat bu ko laaj itam aussi nañ xool pour mën a gën a tranquille rek quoi.
Man gis naa.
Mais li am fee yëpp mi ngi fii waaw.
Concentration bi.
Lépp a ngi fii. C'est que leen rek moo ci mooy différence bi mooy bon fee di nga mën a calme quoi. Waaw, di nga mën a xam nga tranquille, waaw, di nga mën a lëlu quoi.
Mais nee na li amoon du amaat.
Lan si?
Loolu la waxoon de. Nee na boobu xam nga xamul woon, léegi xam na. Yow yaa ma gën a xam li mu wax.
Waa, ndam yëpp Yàlla suñu borom la. Mu ne ma wax. Mais ni xaar suus rek. Yàlla ñu Yàlla may tal ak fekkee. Maa ngi ñaan Yàlla may ma jàmm ma tal ko te fekkee ko. Sama yaram lépp neex, macha Allah. Di nga gis lu garaaw. Ndam nag yëpp Yàlla suñu borom la. Moo xool ko ne mu jox ko. Mais li ci kanam rawul bët.
Mais beneen style bi ma gis si yow pour lan la? Léegi mbër bi 100% la.
Waaw.
Mbër 200%.
Non, lii dara ak yàgg naa di yar karaw, xam nga.
Dama laa xam nag. Yow xam nga ne dama laa xam.
Non, lii dara bu ko def mu rafet rek.
Fii moom nice.
Ok.
Parce que dafa mel ni ki lug la léegi, mbër yu bëri def nañ ko léegi.
Waaw, gis naa gars yi du ko def quoi, xam nga, mais loolu xam nga nice quoi. Waaw, loolu quoi, sport bi rek moo ko laaj quoi.
Pape Maguette, dayo combat bi fi mu toll Balla Gaye, est-ce que mi ngi koy sóoraale ndax mu daan ko ñaari yoon jëlaat ko?
Adduna yëpp xam nañ ni sama combat ak Balla Gaye, combat mënu ko gën nekk combat choc. Loolu xale yi nelaw sax boo leen koy yeewee ñu wax la ko, picc yi sax moo la ñuy wax. Ba combat bi taxee rek gis nga bruit mu def te ñëwagul. Combat boobu ku ne xam na li combat bi maanaam coow lu mu gàddu. Ñu ngi si ñaan Yàlla suñu borom ndam.
Léegi nag sa rakk tey moom nga ñëw gunge. Xam nañu lu mu représenté si yow. Ñu nga ànd ak moom saabonteeg public yi tuus ak moom. Mu nekk bés boo xam bu am important la pour yow.
Wa Tyson 2 maa ngi moom benn nit lañ. Su ma amee combat 3 mois rek su ma ko 4 mois di ma jàppale. Taawam bu góor man la ko tuddee. Su ma rakk la. Su ma rakk la te dafa am place sama xol. Waaw.
Nekkatul làmb quoi.
Non, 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 mbokk dugg na ba nga tuddee na ma doom.
Jaajëf.
Maa ngi koy ñaan Yàlla may ko ndam.
Jaajëf kon.
Mais xam naa li war ci combat bi yëpp borom jom la te li ci war it def na ko, ñu kontaan nañu. Amul benn bu ne ko defal mu sonn arrêté, déedéet. Jox na entraîneur yi seen gëdd, liggéey na li ñu war a liggéey. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, incha Allah.
Jaajëf. Jaajëf rek naa fa.
Ayca.